Jamono mënti toll dafay dëppoo ak diine, ndax diine bàyyiwul dara. Cheikh Ahmed, sëriñ bi, maa ngi lay ziyaare bu baax. Cheikh Ahmed.
Waaleykum salaam, sista Alima, nante bu mag bi, maa ngi laa nuyu. Na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Alima, am naa lu ma naqari, am naa lu ma métti nag.
Ndax lan?
Suma numéro bi ñuy bind ci suuf nii.
Waaw.
Bët bu set ma am 1000 appel.
Waaw.
Alima, laaj ma lu ñu may laaj.
Lu ñu lay laaj?
May ma suukari koor. Alima, joxewuma suukaru koor. Sëriñ bi, waxtaan bi neex na, del zikar lu bale. Alima, duma zikarkat. Beneen bi, dama laa bëgg a ziyaar si. Alima, den ma dàqee ma daw Sénégal toog Amérique, duma ko ñuy ziyaar si. Alima, lii métti na ma torop.
Réew mee dëgër rek.
Numéro bi, li tax ma def ko fi, Alima.
Pour lan la?
Mooy suma garabu àndalaaburi bi nga xam ne moo gën ci góor, di ko dimbale.
Waaw.
Di ko wéttali ci këram ba lu ko naqari woon ci biir néeg ba xolam sedd ci.
Waaw.
Ak doy waar bi nga xam ne pour xale la, nga bëgg a yokku cere dolli ñeex.
Waaw.
Ak soq bi nga xam ne ki Yàlla nattu mu daan fowee boppam.
Waaw.
Wala mu tas lu yàgg amul jabar. Mu bëgg lu ko delloowaat kàttanam. Ak régu bi nga xam ne ku bëgg mu gudd rëy la.
Waaw.
Su dee jigéen ñi, tooy buri, neex buri ak samp. Loolu nag mënuñ ko leeral ci télé, surtout weeru koor. Ku woote ci numéro bi daal na doon commercial, purement commercial. Du suma numéro personnel. Numéro commercial la pour jënd ak jaay.
Dëgg la.
Munoo jënd, baal ma, bul woote.
Dëgg la.
Alima, wax ji bu fekkee leer na, baal ma nga waxal ma àddina ne numéro bi du pour Cheikh Ahmed Cissé, du pour Zikar, du pour sukaru kooru Sen TV. Numéro bi pour jënd ak jaay la, Alima, pour jënd ak jaay la.
Leer na nañ.
Ay jégalu, maa ngi yuux.
Leer na nañ.
Alima.
Cheikh bi.
Dañoo nekk ci jamono boo xam ne li gën a am valeur den ko dévaloriser ba mel ni amatul valeur.
Muy lan?
Alima, loolu mooy muñ. Alima, da ngay muñ léegi, ñu jàpp ne amoo fayda. Da ngay muñ léegi, ñu jàpp ne li ngay muñ jarut ko.
Dëgg la.
Jaliba Kouyaté, artiste bu mag ba nekk Gàmbi, mu ne lu Yàlla bind lu ne ñaar la. Bi mu bindee muñ, mu ne ko aw ma moroom kat, waaye sa dendandoor laa. Mu dëggal ko ci Alquran ne ku muñ Yàlla ànd ak yow. Ku muñ ànd ak ngërmande Yàlla dajeeg ngërmande borom bi. Alima, jamono bi lépp fat-fat la.
Dëgg la.
Da ngay bëgg a tekki léegi, am léegi, sëy léegi, mbëggeel léegi, jëkkër léegi, lépp léegi léegi.
Dëgg la.
Parce que jooni jooni bi. Alima, doom balaa muy màgg ba mel ni suñ invité bu mag bi di Omar Sow, nga xam ne liggéey na ba liggéey présidence, di toog ak président, di liggéey ak moom. Ak avocat bu mag bi di Abdinar Ndiaye, nga xam ne fekkee naa mu taxawal nit na ko bu ma fay dara.
Dëgg la.
Fekkee naa nit am ay problème mu dimbale leen, Yàlla na ko Yàlla fay.
Amin.
Alima, balaa nit di jur doom ba mu màgg doon jigéen ba doon présentatrice bu mag ni yow, nga xam ne da ngay dégg, mën a capturer lépp ci sa bopp bi, macha Allah. Soo mereeg soo kontaanee lépp da nga koy teg ci yoon. Ànd ak nag sañsa bu élégance bi, wala journaliste yi toog fii ci plateau bi. Alima, dafay jël temps.
Dëgg la.
Fi nga juddoo, fi nga màggee, fi nga feree, fi nga demee ba dugg école ba bi ngay am doctorat, dafa yàgg. Alima, àdduna lépp patience la.
Dëgg la.
Àdduna lépp ci temps la tegu. Yàlla kàttanam dem na ba ne innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu, waaye mu ngi bind àdduna bii, asamaan si, suuf si, ci 6 fan.
Dëgg la.
Kon Yàlla sax day patiente ci ay mbiram.
Dëgg la.
Alima, patience boobu moom la nit ñi manqué, moo tax problème bi am. Muñ nag ñett la. Fexeel muñ bay def ndigalu borom bi ci yow. Naaj bi tàng, yaa ngi dawal, da nga yàkkamti. Julli jot na, nga taxaw julli ci, danga muñ. Or métti na, kenn gisu la, ñu ngi ci weeru koor, korite baa ngi ñëw, nga muñ.
Dëgg la.
Or te Yàlla tax. Loolu muñ la.
Dëgg la.
Alima, alquran nga gëj koo jàng, booy ijji di boole di jël sa temps, mel ni sa baat bi mooy fatt. Xam nga alquran boo koy jàng bee day mel ni sa baat bi lay téye. Day mel ni lu naqari, mel ni day diis.
Nga muñ ba pénétrer ba jàll. Alxuraan kenn mokkalut ko, miin la rek.
Dëgg la.
Ki ko tari bay xam page ban la, boo ca gëjoon at, boo ñëwee mu won la ne ba nga ma. Dañu daan wax jamono xale ne alxuraan boo ko bàyyee benn fan mu bàyyi la weer, nga bàyyi ko weer mu bàyyi la at, nga bàyyi ko at mu bàyyi la fukki giiru dund. Alima, nga muñ ba li la Yàlla borom bi digal nga di ko def. Looloy muñ gi njëkk ci muñ.
Dëgg la.
Alima, ñaareel bi, nga muñ ba sa bëgg-bëgg xalaat fen nga ne ah duma fen, damay wax dëgg. Sa bëgg-bëgg xalaat jigéen nga ne ah takkuma daf maa xaram. Sa bëgg-bëgg xalaat alalu jàmbur nga ne ah duma ko def. Même boo doonee avocat, nga xam ne am nga immunité, nga doon député, am nga immunité, loo mën a doon, nga ragal Yàlla ci nit ñi, loolu muñ moo koy def.
Dëgg la.
Nga muñ ba bàyyi li xaraam. Alima, beneen bi, jafe-jafe àdduna yi lay gane si, wéradi. Amoon xarit ñàkk ko. Sa ndey wan la ginnaaw. Nga amoon alal ñàkk ko. Nga nobante ñu wor la. Nga sacrifier lépp ngir sëy, amoo ci résultat. Muñ képp ngay soxla nag.
Dëgg la.
Alima, naqar dina tàbbi sa kaw, bu yeboo àdduna wi uuf la naan la massa, day métti, day saf.
Dëgg la.
Muñ rek nga soxla. Moo tax Yàlla digaloon la ci Alquran wa tainu, dee leen dimbandikoo. Ci julli ak muñ.
Dëgg la.
Yàlla moo wax loolu, dee leen dimbandikoo julli ak muñ. Yàlla nee na boo demee ba amoo benn pexe, nga dimbandikoo muñ ak julli, maay wane suma karaama ci yow. Alima, ñetti jamono yëpp da nga soxla muñ. Muñ pour jaamu Yàlla, muñ pour bàyyi bàkkaar, muñ ngir say jafe-jafe. Boo demee ne muñ bi gën a kawe, muñ bi gën a kawe.
Waaw.
Mooy li la naqari nga di ko muñ, nga di ko muñ, di ko muñ, di ko muñ, ba muñ gi métteetul, ba muñ gi doon bànneex, ngay bëggee muñ bi.
Dëgg la de.
Mooy waral nga gis ku feebar ci lali hôpital muy sourire naan la ça va, ci jàmm.
C'est vrai.
Ngay gis kuy sul doomam, ronga ñi di tuuru, mu naan la alhamdulillah. Nga gis ku oor ba mënta wax naka koor gi, mu ne la ñu ngi sant Yàlla rek, ñu ngi dem. Nga gis kuy jàng alquran di jooy ba mënatut a muñ ti muñ boobu dafa neex, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu.
Amin waay.
Alima.
Cheikh bi.
Yàlla bu ñu Yàlla nattoo mukk luñ àttanuta muñ.
Amin waay.
Waaye neen dem ba yegg ci dëgg-dëgg muñ bi yonent Yàlla Yunus eggoon. Alima, dafa feebaroon, Yàlla def yaramam bi sax yi di ko lekk, muy for naan leen lekk leen li leen Yàlla wërsëgal muy suma jëmm.
Ah.
Keroog bi yonentu tay tay tañ laayoo tañ laay bu rafet ba wane ginnaaw, kër gi di yuuxu, lan la? Ñu ne ko sa doom ji nga gën a bëgg, tuddee ko sa soppe bi nga gën a bëgg muy Ibrahim, dee na. Mu ne alhamdulillahi ala kulli xaal. Mu gestu xool boromam rus ne alhamdulillahi xaqa hamdihi. Ñu ne ko lu la rëccoon ci sa doom yu góor yii, fayee neen la ko sa doom yu jigéen ji di Fatimatu Zahra. Alima, neen dimbandikoo muñ.
Dëgg la.
Jamono bii bi ma xoolee mettiti, amul beneen solution bu dul muñ.
Dëgg la de.
Waaye na góor yépp muñ nag. Woote ci 77 372 96 96, jënd ci àndalaa buri bi, ñu muñ naa fi la ndax kër gi mën a neex.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Cissé, sëriñu nandite yi. Yaa Seyda indi na loo xam ne ci jamono ñëpp ko soxla jamono bii, muy muñ, te li mu wax dëgg la boo xamante ni kenn du ko dindi.
Dëgg la.
Fànn yi mu dugg yëpp ñu soxla ca muñ. Ku ca muñul doo ca génn. Yàlla na Yàlla may ndëgër laay nag ci muñ. Te wolof sax dafa léeb ne ku muñ muñ.
Ku muñ muñ. Macha Allah, mu nekk lu am solo lu cheikh bi indi tey Alima, muy asabru. Wax na dëgg, gis nga Alima, affaire yi muñ kese moo ñu ci mën a génne. Mbaa yëg nga ni dañoo jàpp ne naqar rek la nit war a muñ, mais bànneex sax ni da koy muñ. Yenn saa yi nga jékki-jékki nekk, mën ngaa nekk ku ñàkk, jékki-jékki rek Yàlla tijji la ay buntu nga am, àddina lépp nekk sa kanam. Kooku soo muñul muñ sax doo mën a gérer loolu. Kon te foofu la la Yàlla di gën a xool. Amoo woon, léegi am nga, nan nga koy gérer? Ndax da ngay muñ te ba ci succès am na ñoo xam ni mënuñu koo gérer.
Mënuñu ko gérer.
Non, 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 parce que lu ci nekk rek dafa am dimension boo xam boo ci tolloo da ngay xam nan ko gérer. Nga nekkoon koo xam ne kenn xamu la, nga génn ci mbedd mi, nit ñi di daw, di la song, di la téye. Soo mënul muñ sax da ngay yàq loolu.
Dëgg la.
Nit dina la song sax nga bëmax ko, après mu ne nekkate kii nii la mel. Donc dama koy généraliser ci côté bu nekk, muy bànneex, muy naqar, lenn kese moo la ci mën a génne, muy muñ. Alima, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bëgg na jikkoom yëpp, waaye nee na bi ma ci gën a neex mooy tolérance. Waaw, muñ gi mu muñ Accepté dof yeeg nit yeeg ñi am ak ñi amul ñëpp. Ku ñëw ci ëttam du la daax. Xoolal, ñu fekk ko ci biir jàkkam saw fa, fekk yonent bi toog ak ay saxaabaam, nit ñëw taxaw saw, ñëpp tëb nar ko dóor, mu ne leen bu leen ko dóor, nettoyé leen, ñu raxas ba mu set, mu ne leen bàyyi leen ko. Waa ji di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko xam naa ne yow Yàllaa la yónni.
Macha Allah.
Waaw, donc jàpp naa ni muñ nekk na loo xam ne lu jafe la, mais lu metti, lu am solo, ndax Yàlla nee na maa ngi ànd ak ñi nga xam ni dañuy muñ, inna Allaha maa sabirin.
Sabirin, wallaay dëgg la. Et puis li mu wax rek, alhamdulilah ala kulli haal, sant Yàlla ak bépp dogalam, macha Allah, loolu mënta ñàkk. Dañuy dellu ci suñu gan, monsieur Son.